Jaajëf, jaajëf Aliou Ba, jërë ngeen jëf Passepartout, jaajëf Yacine Pouye, auditeur ak internet yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel RFM, la rajo de toute l'actualité. Yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Mamadou Ndoye Bane ak Mamadou Mohamed Ndiaye Bane. Maa ngi lay reziar.
Maa ngi lay bëggee, di lay ziar bu baax, di ziar Ndiaye, maa ngay ëbbale xaw ma fu mu fanaan, fu mu fanaan daal doy na waar. Des nelaw nelaw mi ma fa manqué, di ñaanal ñëpp jàmm rek. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal ñëpp jàmm. Yàlla muy borom jàmm, Yàlla na def jàmm ci xel yi, ci xol yi. Def ko partout bu foo làmb daj jàmm. Foo làmb rek daj jàmm. Yàlla na leen jàmm sonal jonal sonal ñëpp.
Amiin.
Amiin.
Amiin yaa rabbi.
Seetluwoo ñett.
Waaw.
Mooy nit keroog nga nelawee ba doyal. Ci nga maram. Loolu Yàlla moo bindee noonu, moo tax bul yaakaar damaa fanaane ci àll ba moo tax ma toog.
Loolu la muy niru nag.
Déedéet, nelaw yu ëpp la. Aba, maa ngi lay siyaar.
Maa ngi la koy delloo, Ndiaye.
Maa ngi nuyu waa Sénégal.
Mbaa ma ngay dox.
Nelaw yu ëpp la kay.
Mi xëy ba léegi ci attaqué ma la ne, xam lu mu def.
Mais ah.
Fekk ma fee muy suturlu, yor sama mburu di lekk. Ban photo mu dugal ma ci réseaux sociaux yi.
Ah, man xam nga léegi dama maanu.
Mais man mi sax damaa jël 6 mois yoo xamante ne renouvelable.
Sa ndékki, xam nga man sa ndékki léegi dama ci noppi, kenn déggatoo ma wax ci sa ndékki.
Ah, kaas bu réere yow lañ ko jiiñoon.
Xam damaa xam ne non, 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 damaa xam ne kii man la. Ñaari mbuusu beñe la, benn meew, benn café. Teg.
Beñe suukar.
Ubbi daal di ubbi bunti ba mu ne ngalañ. Daan ma pis pis, maa ngi lekk sama xaalis.
Sànq bi ma dugg see lu mu wax. Waaw, ku xeebul sa noos.
Kenn dàqu la noos. Lay ku xeebul sa noos bi, ku xeebul sa nguur rek doon buur.
Ay ci ana partenaire lu ñu wax.
Li ñu wax mooy yu baax yi nga xamante ne ji dañ ko indi, indil ko waa Sénégal. Déjà Optique Vision Plus Sénégal, ñi nga xamante ne ji seen yéene mooy ku soxla ay lunettes am ci yi gën, mais également ci njëg yu yomb. Nee naa la dañu ubbi benn Kër Mbay Fall, ñuy def journée consultation médicale gratuite, di seetal askan wi seen ay bët ndax am na ay problème. Optique Vision Plus Sénégal ñoo ko def. Nee nañ dañu koy continuer ba samedi, samedi 15 heures. Ñoo ko population bi ngir di leen seetal, et puis njëgu lunettes yi foofu lay gën a xéewale. En plus dañ leen di taxaw. Optique Vision Plus Sénégal, établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères, yi ci gaamu vite fait yi, mu di cuuraay bant bi, di pompe bi, di pâte dentifrice vite fait, frotté vite fait. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères, gamme bi am na yeneen yoo xamante ne ji ci semaine bii di ñëw dinañ leen wax yan ak yan la pour ngeen xam ne gamme bu complet la. 77 555 11 11, 77 696 34 67 wala 77 441 06 38. Baan mooma araftu neen dafa am ay bagages yu muy indi moo tax.
Bëgg naa xam kay lan la Cheikh Mbaye def.
Cheikh Mbaye. Dégg naa nga koy revue de presse.
Cheikh amoy taximan.
Waaw, taximan, waaw, coow li bari na ci lool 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 lool. Kooku ndeysaan, mbir mu doy waar la sawaay.
Lan moo xew?
Cheikh daal taximan la. War na am ay 60 ans. Xëy na aj benn àjjuma ci koor gi mu liggéeyi ba wàcc, gaare otom fa mu daan gaare. Jaar ci yaayam, indil ko sëri caam, dem ci néegam tëddi. Keroog lañ gëj a gis Cheikh. Keroog lañu gëj a gis Cheikh. Ay mbokkam nag jaar nañ fa war a jaar ba découvrir lañu war a découvrir. Li na bëgg nit ñi déglu ki nga xam ni moo nekkoon toppoon affaire di seet di seet bala keroog lañu gis ak fañ ko gisee.
Non, mais avant ñuy dem, xanaa di nga ñu wax dafa réer, dañ koo jël yóbbu ko, wala il faut que nga bàyyi.
Moo dama bëgg baax, dama bëgg élément yi ngeen déglu ko.
Kon na ñëpp déglu.
Ayca.
Ayca.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki xalaas, maa ngi leen di nuyu bu baax. Man la Mbisaan Sow, dëkk Thiès, Medina Fall. Ah, di goro ci jëmm jooju naan Cheikh Mbaye, ndax Yàlla dogal may denc rakke doomu ndeyam. Ñu xamante woon lool nag lu jiitu sëy bi. Mu nekkoon sama mag, sama xarit, yàgg seq kóllëre, ndax suñu wayjur daan ànd ci kër si Cheikh Fabaye góor, ñu daan ànd lool ndeysaan, xamante woon muy mag ci man, ba Yàlla dogal tey may denc rakki doomu ndeyam, muy lu rafet sama diggante moom. Waaye Yàlla dogal bi nga xamee ne Cheikh, ah, xëy na ay mbokkam gisatuñ ko, beneen magi doomu ndeyam bu tudd Cheikh Gueye, dëkke Mboro, man moo ma woo, moo ma woo ca altine ba ca ngoon, na ma daam lu ñu jaaxal kat, ndax Cheikh Mbaye moomu mu Cees danoo xëy xëy gisatuñ ko, ba ki doon garde parking bi moo nu xamal ni Cheikh fi la garde otom te gisatuñ ko, te ñoom nañ ñi ngi Mboro, mënuñoo am jot ñëw di ko wër Cees, te keneen ko koy wër fii néew fi. Kon soo mënee dimbali yow en tant que suñu goro nga wëral ñu Cheikh, dinañ dimbali lool. Loolu moo tax ma jóg jëlee devant dem jàmm gën fa mu dëkk Ci rakkam bu jigéen ba mu nekkal ba nekk ak yaayam, laaj ko nu mu demee. Mun ma exactement borom parking moo fi ñëw, xamam ne Cheikh Mbaye ba mu gaari oto ba léegi ne ko demee ñëwaatul. Ma dellusiwaat. Bi Yàlla dogalee loolu am, mu ne bari parking moo ñu leen Cheikh dafa gaari oto àjjuma ci guddi ne ma à demee, ma gis samedi jël oto bi, dimanche bi si ngoon jël oto bi, moo tax ma ñëw di laaj ana Cheikh. Kon loolu mooy source bi nga xam ne ci lañ njëkk xamee disparition Cheikh. Ci leen ku mu àndal, est-ce que amul fu mu dem. Bi loolu lépp amee pendant 2 jours amoo ci lu ma leer, laa waxtaan ak mag na ko mun ma demal police nga def déclaration bi. Ma dem fa le 28 avril, premier arrondissement laa njëkk a dem le 27. Ñu ma non, central nga koy déclaré. Ma jóg fa dem central def déclaration bi, ñu enregistré ko, ne ma na nga fa dellusiwaat feeg ngoon. Bi ma dellusiwaatee ñu jox ma, fekk jox na ma numéro mention bi, ne ma boole naa la ak tel adjudant. Ma gisee ak moom, wax ko li xew lépp, mun ma baax na, kon bu subaa na nga dem sapeur laaj leen ndax amu fi kun fi indi ku feebar ku tudd Cheikh Mbaye, maa amuñu intervention ci zone boobu ci quelqu'un boo xam ni il répond au nom de Cheikh Mbaye. Ma dem sapeur, ñu vérifier à partir du 23 la nuit ba keroog le 29, ñu amul benn intervention xam def nañ ko ci.
Donc kon moom bi mu demee ci sapeur yi, information mooy amuñu benn intervention boo xam ne def nañu ko bu soxal mbokkam mi muy wër. Léegi nu def ba gis ko?
Voilà, xam nga nit ñi te nit souvent su réeree, dañuy dem ci rajo yi rek, mais nit su réeree.
Mais nag yaakaar naa ne li koy gën a yéexal bokk na ci ñàkk dem ci ñiy seet. Seetkat yi boo fa teelee dem mën nañ laa wax, orienté la ba wax la.
Seetkat yooyu xamuñ fuñ ne ñoom seen bopp bay wër kenn.
Am na seetkat yu mën de.
Waaw, mais ñi mën ñi mën ay toq toq la, ay benn benn ñi nga xam ne mën mën.
Mais ñu siiw ñii di seet.
Mais ñu siiw ñi xamuñu fuñ ne ba mun ñoo seet dara.
Ñu góor ñi fi nekk di seet.
Ñoo xamuñu dara, lañ xam danaan la mi ngi ci yoonu ndox ak ma ngi ci yoon week mi ngi dund ak dañ koo téye ak yooyu lañ lay wax.
Ñi nga xam ne duñu ay góor nekk ay seet nag.
Jigéen ñi Non, jigéen ñi seetkat yi fii si jigéen ñi seet da nga kii gis ku sëy 32 fois tas, xamu kenn nobatu kenn tasu ko, mu yeewu dem jëm ti leen jënd ay petaaw naan jinne jéem a ko indil bi ci guddi. Dañuy soob, xamuñu ñoom sax.
Man damaa maan man.
Nga ne non, dëgg la, c'est vrai, seetkat yi ñoo tas kër yi di. Ñoo tas kër yi, ñoo tas sëy jàmbur yi, ñooy dofloo jigéen ñi, ñooy dofloo góor yi, yor seen lay rek di yëngu.
Baan bugguma reetaan, lii dafa triste. Bugguma reetaan.
Ñii Dañ ni ko seetkat yi dem nañ fa, ñu naan leen mi ngi ci yoonu ndox ak ma nga ma.
Man noo mënta nangu.
Ah.
Damaa gént.
Waaw.
Dama laa géntal.
Waaw.
Sam xel dal na ba ngay tëdd yi gént kay, man ba ma wuti lu dalal sama xel, waaye dama laa géntal ñu lay kii, dama laa géntal boo géntal boo tëddaatee.
Dañuy xoola ba xoola dañuy sóob.
Non, man lu ne mën naa koo nangu, ah, lu ne. Ba mu des dama laa géntal.
Seetkat yi de li ci ëpp ci ñoom dañ lay laaj waaye yow ki ma gis ku ñuul kii sa la, kii du sa mag bu jigéen bi, nga ne ko waa sama ah kay moom.
Non, mooy saa yow.
Wala ñu naan la ngoro gi, mais xam nañu Sénégal ñëppay doxal.
day Doxal.
Ngoro gi.
Dañuy et puis dañuy xaar ba seen jëkkër gaa yi liggéey ñuy yoor yoor, am na ñoo xam ne yoor yoor la ñuy dox fas seen pétaaw yi fii te naan jinni jéem a ko indil biig ba may nelaw, fekk ti leen la ko jëndee wala
Baan Cheikh Mbaye mii lu triste ko dal.
Voilà, ñu ñëwaat. Famille bi dem nañ fépp, dem nañ sapeur, dem nañ police, mujj nañ sax dem gendarmerie, wa dem ci mujj gi nag dem ci seetkat yi, mais seet ñu xool lu ñu mujj gis.
Ci laa dellusiwaat wax ko adjudant bi mu waa na ngeen dem kër ga xool néegam ak xool alentour boobu ndax du ngeen gis daram déet. Ci laa delluwaat woo ay doomu ndeyam ki jógee mun Mboro fekk si ma ak jëkkëru rakkam bu jigéen bi nekk ci ginnaaw ak beneen voisin, mooy cousin la ci moom, ku naan Omar Bey. Ñu àndandoo dugg fa. Ci laa dugg néegam, gis ni sacoche bi mu daan def ay pièces oto mi gépp mi ngi mu teg à côté, ak beneen sacoche boo xam ni passeport am ak mboolem pièces yu ko intéressé ñoo ci nekk. Ma xool néeg bi, xool xool, gis ma leneen lu dérangé wu. Lal bi lal li kuut, ngeeganaay laa ngi tege, wantaay gaa ngi tege, xool daal laa gis ma lu ma soupçonné ci dara. Ci laa génne jëm police, ma ubbi carte grise oto bi, gis ñu gravé ci numéro téléphone borom oto bi. Ci laa ko woo, mu tudd Magamu Diop. Ma ne ko ndax da ngaa joxoon Cheikh oto, ban numéro la? Ma wax ma numéro oto bi. Ma ne ko Cheikh moom la ñuy wër. Mu ne ma ana oto bi? Ma ne ko oto baa ngi fi, pièces yaa ngi fi, waaye Cheikh boppam lañu gisut. Ma dellusiwaat, mu ne ma Cheikh de ñëw na fi ajjuma à 14 heures ba indi ma versement 10 000, ne ma bëgg naa nga vidéel ma. Ma ne ko kon bu leen nga ñëw te leen bi gis ma, maa ngi koy jotuma ko.
Ma ko téléphone kenn mënu koo jot. Boobu ba tey ñu ngi ciy woote numéro am yëpp, Tigo bi ak Orange bi, waaye kenn mënu koo jot. Waaye yow nante sa police ñu seet noonu mën a fexe ba say oto bi nga jëm ko récupérer ci, mais police moo la koy jox. Mun ma sax teeg maa jox bi, ma wax déedéet, parce que joxu moon oto. Cheikh nga ko joxoon te Cheikh dem na. Police déclaré nañ ko, yëg na mbir mi, kon nante si police foofu la mën a jot pièces yi. Ci noonu la ma fekk police ak yi ci xew yëpp, police moo yëkkataat pièce delloo ko ko. Boobaak tey man li ma ci metti maay fekki police. Ginnaaw ba ma xamee ne nit la koo xam ni am na 65 ans, am 7 gosses ba 8 gosses ñoom la am. Liggéey na ajjuma ba gaare jënd sër ci mu yóbbul yaayam. Course bi mujjee yëpp mi ngi ko yebba buntu dépôt, muy ko jigéen ku jëm sampaate, mu dem wàcce ko, ñëw gaar ci parking bi, dugg kër yaayam, jox ko sër ci fur yi ne ko lekkal. Ku mu wax ne la à demee, kon kooku demul dem goo xam ne ko préparé, ndax nen na ñëpp à demee conscient, sain, wér, dara jotu ko. Kon ma yaakaar ne lu mel noonu su amee noonu dem gu tragique, li ma ci metti ma ñëw avisé ko la police, def déclaration bi, waroon na ñu jóg sol seen dàll ñëw def fuy comme ni ñu ko defee fan yi, maa def percussion ñëw ci kër ga xool lu xew. Mais man maay dem, maa leen di informer, di leen gàcce ngalaama nag, ndax la police nationale xam naa ko bu baax, waaye nag police locale tam war na am taxawaay ngir moo fa représenté police nationale. War na am taxawaay bu rafet ndax ñoom ñoo ñuy sécuriser, parce que lépp luy jumtukaay rek police nationale jox na ko police locale yi. Ma di leen sant bu baax, di leen gërëm ci fi xariñ yi toll ci wàllu police. Kon war na ñoom ñi leen fi nekkal local yi, yu mel ni bu amee moo jaral leen boobu effort. Waaye toog nañ 48 jours, xam ni man dem naa ba mu ni dootuma fa demaat. Dem gendarmerie brigade bi, gis commandant bi, def déclaration bi ci moom. Ma jël comme sénégalaisement ni ko jullit yi defee rek, dem ci maama nii, gisaanekat yi, seetkat yi, ñiy fanaanoo, kii naa la mi ngi fii, kii naa la ma nga fa. Tegtal yi ci doon am sax ci seet leen ko soriwut. Yooyu yëpp fa la ñu orienté wu, ànd koog arrêt taxi yi fi mu daan yebe, ñooñu tam jóg jàppale ñu ci loolu guddeeg bëccëg. Tey ñu transporté ña nga cana ba pour ña nga feneen ngir am yaakaar ci beneen recours boo xam ni peut-être ñu gis Cheikh. Mais li ñu xaw a dévier suñu exception mooy magam, rakam bu naan Kamal Mbay. Yàlla dafa dogal cay jamono yàgg na, daa xëy na dem, mais moom feebar xel ko daane loon bu metti, mu xëy xëy mëntuñ ko téye, mu dem yoonam. Ba ñu jàppoon ne li dal Kamal moo dal Cheikh, loolu moo dévier suñu exception ci ay cas de meurtre.
Dégg nga Ndiaye, lii leen gën a nax kii nga xam ne mooy Cheikh Mbaye, dafa amoon mag bu ñuy wax Kamal. Kamal ci ay jamono dafa demoon ba tey kenn gisu ko, dafa amoon feebaru bopp, dem nag kenn gisu ko. Ñoom bi ñu seetee ba sonn gisuñu, dañu jàpp ne nag la dal mag ja.
Même histoire bi.
Moo da rakk ji, ñu xaw a nag ñu xaw a bàyyi seen loxo. Ñoom nag li ñuy xaw a ñaawle, dañoo jàpp ni police dafa desee des def liggéeyam ba ko war ci loolu. Ñoom xam naa ni ci seen wax di nga ko dégg, di nga dégg, di nga ciy for loolu que ni dañoo jàpp ni police dafa desee def liggéeyam nam ko waree. Moo tax ñoom ñoo doon wëral seen bopp ak dem ci maaman yi di ñu leen di seetaan.
Ba fi ñuy mujj, ba fi ñuy mujj, ñii bu ñu amoon yitte loolu ba dem ci ñi nga xam ne dañ lay fanaanoo, ñi nga xam ni dañ lay fanaanoo laa wax.
Ñu ñaankat.
Ñu naan la waaw, bàyyi ma sa bopp ma fanaanoo la.
Nooy amee ñaari jabar naan da ngay fanaanoo kenn? Gars yi dañoo tala fanaan, dañ lay lekk jël sa xaal naan dama lay fanaanoo, fekk seen jeeg lañ fanaanoo, fanaanoo wuñu kenn, dañuy sóob rek ku ñuy fanaanoo. Nga ñaari jël naan da ngay fanaanoo yëfi passe partout. Ah Njaay, dañu waxati dëgg. Gars yi ku nit dañ lay fanaanoo, dañ lay nax, fanaanoo wuñu kenn.
Mooy yow li ngay généraliser.
Général déedéet.
Non, li ngay wax nii am na ñu koy def.
Waa ña koy def, ka koy def.
Waaw, kooku ngay waxal.
Ka koy def. Kooku xam nga ni Njaay.
Ban ngay am problème woo nit mu ne la dama lay fanaanoo.
Fanaanoowuñu kenn.
2 heures du matin problème yi gën a yokk, nga woo ko du wuyu, bu xëyee fajar la lay woo ne la bi nga may woo maa ngi woon ci kurus.
Nekkuñu ci dara, dañuy wax rek, déedéet.
Am na ñooy xool ne yàlla yaay kanati.
Yaay kanati. Safurla.
Yow la kanati.
Dégg nga, fanaanoo kenn gars yi mënoo yor ñaari jéeg naan da ngay fanaanoo kenn.
Baa ci kaawu Cheikh Mbaye bi.
Te xoolal, ñu bari la ñuy wax dañuy fanaanoo de, du yow de, sa kaa, sama kaa, kaa kii, kaa yu bare bare. Su fekkee dañoo bëgg a fanaanoo ñoom ñëpp, fu ko ñu fu ñu jëm?
Ata yor
ñaari jabar wala fanaanoo ñaata, sa ñaata client nga ne da nga leen di fanaanoo?
Am na yoo xam ne xel moo koy mottali.
Samay bor rek daf maa doyee fanaan.
Waaw.
Bor yi ma war a jox seeni.
Waaye du loolu sax, jeeg jee leen ci dul bàyyi. Seen jabar yi ci dul bàyyi.
Am na ñoo xam ne boo leen woowee dañ naan la tey am na ku may fanaanoo, xaar ba suba wala xaar ba
Déedéet, loolu c'est rare nag. Am na de, am na, am na. Ñoo du noonu, ñooñu nekkuñu fii de. Am na lu am la, mais tey ji moo jeeg ji ñoo la dul bàyyi ngay fanaanoo kenn.
Waa léegi yow doo yeggale ka Cheikh Mbaye.
Jeeg ji dañoo sëy si pour di ñu lay bàyyi ngay wér di fanaanoo ay nit.
Baan fu lii mujj.
Doo yeggale ka Cheikh Mbaye.
Yoo xam léegi nag ñu ñëw ci cas Cheikh Mbaye, dégg nga ko, dem na fu nekk, fu nekk dem nañ fa. Ñu mujj ñoom li gën a li leen xaw a trompé, dañoo jàpp ni rek Cheikh dafa dem comme na mag ja demee woon, ñu xaw a teggi seen tànk. Waaye dañoo jékki-jékki nag am lu feeñ. Ca kanaalu ONAS ya ca Thiès am lu fa feeñ, déglu ko.
Léegi ba ñu gis foofu benn luy niroog scène de crime, gisuma ko fa. Franchement, maa ngi ma dugaloon, gis nañ ni gisuñu fa lu niroog scène de crime. Ubbi nañ foos yi, xool nañ douche ya, xool nañ waañ ya, xool nañ fépp, mais lépp lu niroog scène de crime gisuñu ko fa. Ñu toog 48 jours ba caniveau ONAS bi fat, am ña fa dëkk dem woo ONAS bi mu débouché leen ko parce que seen évacuation dematut. Ba ONAS ñëw di ko débouché, ci lañ gis ne ay loxo nit mi ngi ci biir. Ñoo ko gis nag di waa ONAS ak waa dëkk ba woowaat police. Police soog a ñëw, ñu woo ma koñ ba ku ma xam ne ma am na lu feeñ fii, yow mi doon seet Cheikh Mbaye, kaay xool ba xam li feeñ fii méngoo na mbir Cheikh Mbaye am déet. Ma dellusiwaat. Su Yàlla dogalee ma dem fekk ñëpp taxaw, policier ngi taxaw, sapeur ngi taxaw. Ma gis commissaire bi ak adjudant bi, man leen salaamaaleykum, man leen Mbisaan Sow, ñu ne ma Sow yaa na nga def, ça va bien. Ma leen ki ma leen déclaré woon dafa réer, est-ce que xam ngeen ne këram a ngi nii, buntu këram a ngi nii à moins de 50 mètres? Ñu ne ma xam ne fii la dëkkee. Kon su makaar bi feeñee fii, ah, mën na doon coïncidence, waaye yéeme na. Ñu ne ma fan la, man leen kër gaa ngi nii. Ma ànd ak ñoom keroog, c'était pour la première fois police teg tànkam ci kër googu. C'était pour, du ma leen fenal mukk, du ma fenal sama police parce que je crois aux institutions. Ku gëm institution la, kuy jaajëfal institution la, ku respecter institution la. Kon du ma fenal sama institution. Waaye c'était la première fois que police dugg ci kër googu ne ma fan mooy néegam. Bi ma ne fan mooy néegam, heure boobu 48 yooyu mooy 2 jours yi ci topp, ñoom def nañ fa liggéey boo xam ni ak fuuy boo xam ni ba xam ne lii meurtre la. Ma yaakaar ne loolu suñ ko defee ci jooju jamono, kon tey duñ àgg ci état bi mu toll. Nga xam ne bi ñu koy gisee gisuñu suux, gisuñu dara, ay yax kese lañ gis, ay yax kese. Yàlla nag gëm nañ ko, ñun ay jullit lañu, ay jullit lañu yoo xam ne gëm nañ dogal Yàlla. Waaye sambara moo ne bu leen di sukkandiku, dañ leen sabablu. Am na ko mos a ñëw ci Yonent bi ne ko sama gëléem gi dénk naa ko Yàlla. Mu ne ko noo ko dénk? Mu ne ko dama ko bàyyi fee. Mu ne ko da ngay dem nga jël buum takk ko ci tànk bi, takk ko ci garab gi, soo ko dénk Yàlla. Kon mooy leen ma dem leen sabablu ji, dem leen ngeen sabablu ji. Kon man j'aurais préféré, doon na ma gënal keroog bi ñu ko jotee ñu déclaré lu mel nii, mu jarale la ñëw def investigation boobu. Ngeen xool bi ñu fee Diary Sow réer na ci Europe, mais kon ni jot na ci média yi semaine boobu, police Dakar bi lam leen jaraloon def investigation, dem wër fuuy def fu ne. Ñoom 2 jours fuuy yi ñu def ak perquisition bi ñu def, ñëw si kër ga, indice yi ñu am ba xam ne lii du suicide, meurtre la. Tey bu fekkoon booba jamono la, kon tey corps bi du décomposé wu nii, du mel ni, parce que c'était à 4 jours de sa disparition, le 23 la dem, le 23 la déclaration bi. May ñaan nii ñu respecté sunu institution yi, nan ñu bàyyi xel ñun askan wi, nan ñu bàyyi xel noonu. Ñun ñoom lañu am, ñoom ñun lañu am. Kenn ku ne fa nga nekk, askan wi tax nga ne fa. Kon bokk na ci dignité ñu am respect entre nous, ñu koy sóoraale. Li ñuy dimbali mooy dara bi ñu ko couvrir. Li ñu dimbali mooy mbub mi nga xam ne moom lañ génnewaale. Dara bi day daraam, njabootam reconnaître ko, njabootam bu du woon ak ñaari indices yooyu duñ mus a xam ne ndax Cheikh la am déet socialement. Xanaa scientifiquement ñu xam ni kii Cheikh la, scientifiquement ñoom mën nañ ko xam. Waaye lu dul mbubb ci moom du yàq sey na mbubb yax yax kii génn. Li ma choqué mooy doomam toog taxaw gis karaangu baayam, karaan bi xam ne lii bopp baayam la. Mais démb bi ma demee police, démb mooy lendemain le 15 bi, ban wax ma seen fuuy yi, résultat yi ñu ci am, sama xol dafa jeex tàkk. Ma ne résultat yi ñu am ci fuuy bi ñu dem ak dem gi ñu dem këram ak percussion bi ñu fa def, ces résultats là su fekkoon si booba jamono joxu dafa nañ cette même situation dem fa comme ni ñu fa demee tey, kon tey yaakaar naa piste bi dina leer naññ. Ba bu enquête amee, amaana mu teel a feeñ ba du nekk ci état de décomposition bi très avancé bi nga xam ni moom la médecin bi wax démb. Maa ñëw avec un grand respect à la nation, un grand respect à nos institutions, un grand respect à notre commune, à la société.
Waaye nag di am métit ci police locale ci doxalin bii nga xam ni doxee na ko ci ñu déclarer lu mel nii, nga toog 48 jours ba askan wi gisalaat seen bopp leneen lu feeñ, nga soog a jóg jël les devants. Il devait le faire depuis longtemps. À moins de 48 heures la ko def, ñu toog 48 jours soog a intervenir. Cheikh bu fekkee li ko dal si jour de disparition la ko jal, def na si force boobu 52 jours. 52 jours mu nekk ci à 30 mètres de chez lui ou bien à 50 mètres de chez lui, mu def fa 52 jours yoo xam ni amaana tey bu xereñ amoon, taxawaay am, lépp am, doo fa def 4 jours. 4 jours du mat yoo xam ne Cheikh génn na, parce que les moyens sont là, dispositif bi état am na fi te jox na ko suñu police locale bu doy sëkk.
Ndiaye. Daaw dégg nga noonu la demee. Film yi nii nag, gars yi ñu ngi ci enquête bi comme ni nga ko waxee sànq Ndiaye, ba am na ku ñu téye. Am na ku ñu téye. La tax ñu téye ko, defe naa ni moo waa ji ñoo bokkoon kër gu ñu nekk.
Est-ce que du jarbaatam?
Jarbaatam la, mais moo yaay xale bi ak kii faatu ni ñoo bokk ndey ak baay. La tax ñu téye ko nag, matelas bi waa ji doon tëdd ba ñuy dem di fuye néeg bi, matelas bi ñu ngi ko fekk ci suufu matelas moom mu tegale ko. Beneen mooy portable kii faatu, benn marque moom nag mën naa ko Itel la yoroon. Bi ñu seetee portable bi gisuñu ko, après gis nañ ko ci loxoy jarbaat bi. Biñ ko laajee foo jëlee portable bi, dañuy marché bu nekk ci xaw ma muusante, xaw ma muusante fa la ko jënde, te mooy portable ja ndijaay ji faatu.
Ki njëkkoon dem ban.
Coïncidence boobu noonu nag doy na waar.
Ki njëkkoon dem.
Waaw.
Est-ce que histoire am ñoom mujj nañ koo topp ba xam?
Mooy magu kii.
Waaw.
Voilà, loolu c'est très important. Ka njëkk a dem, est-ce que dafa réer ba léegi wala dañ koo faat comme kii?
Bu subaa
Wóor subaa dañ ko gën a yaatal, mais kenn ñu téye moom dañ koo téye.
Waaw, mais moom nag bu mu xëy na police def na lu ko neexul, mais na leen bàyyi ak seen liggéey rek. Parce que yi jot a feeñ ñoom ñoo ko feeñal ginnaaw moom li mu gis. Donc bu mu découragé.
Bul demagul Ke
Allo présidence non ban allo présidence.
Allo, président de la République, président du gouvernement, président de la République, président de la République, nga mooy demeure historique la capitale capitale Sénégal construit en 1902. Oui, sama dépal wax na yàgg de mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale Léopold Sédar Senghor Dia 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2012, Macky Sall depuis 2012, mu ñam fi ñëwaat fi ñu xaar Pape ki woote bëgg jot président ko kaloor fa lew de. Salaamaaleykum.
Allo.
Allo, waaw, salaamaaleykum.
Waaw, ça va, na nga def?
Sant bu baax.
C'est Amadou Gaye, Amadou Gaye.
Amadou Gaye.
Amadou Gaye, président fédération boulangerie Sénégal.
Amadou Gaye, lu waral sa woote ci biir palais bi ci waxtu wi ñu toll
Waaw, dama bëgg a wax ak président.
Non, président nag nii dafa jàpp.
Ah d'accord, kanaa mën a yóbbante.
Man mii ngay wax bu dikkee ma jot lépp.
Ok, waaw, d'accord. Léegi nee ko gis nga bu taxawee tuuti seetlu. Gis nga ni kaani sax yokku na.
Lan?
Poobar yokku na. Waaw, li tax loolu yëpp yokk te mënu cee boole mburu.
Ah, mburu dañ ko yéen da ngeen a bëgg a yokk mburu.
Mais mburu dafa war a yokku.
Ah, bu ngeen ko yokkee gars yi jënd biscuit.
Parce que saa su ne farine bi di yokku. Te lu tax mburu di yokku?
Ma ne bu ngeen ko yokkee gars yi biscuit.
Déedéet, moom dafa mel ni dafa jël bëtam yëpp dañoo teg bët boulanger yi. Te boulanger yi ñoom ñi kenn ku ci nekk sa doole ngay demee. Te loolu doxalul économie réew. Réew boo bëggee dox mi da ngay boole yëpp nga yemale ko. Waaw, mënuñu du à tout moment farine bi di yokku. Te mburu mi di yokku. Pour 150 150 depuis ñaata at. Loolu doxalul réew.
Sëñ bi.
Kon xam nga ne ñun suñu partition.
Sëñ bi kay.
Waaw.
Li ma bëgg a xam daal ci lu gaaw mooy yow lu waral sa woote.
Li war sa woote daal mooy ne président.
Ah.
Dama bëgg mu jàppale ñu. Ñu au moins ñu yokk mburu bi tuuti. Ndax farine bi dafa cher.
Comme maanaam kilo léegi yéen kilo ñaata ngeen bëgg a jaaye?
Ah, mais mën na jël 200.
Kilo mburu Sëñ bi néeg nga de.
ba 250. Non, ma ne néegu ma, damaa wax dëgg rek. Mais xool boo duggee ci internet nga xool farine bi ñaata la doon jar ay jamono. Ah, ba léegi ñun ñu ngi fii nekkoon lañ nekk ba léegi. Taxu ñu yokk taxu ñu yokk dara.
Man sëñ bi Dama sëñ bi. Sëñ bi kay.
Waaw.
Li nga fi wax nii ndékkee beñe wala mbiskit da koy gën wala cere meew.
Déedéet, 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 déedéet. Gis nga réew buy dox da ngay dox ànd ak moom. Ñun toujours nous sommes solidaires avec la population. Ñaata at ñu fi nekk kenn mën suñoo yokk dara te taxut kenn wax dara.
Kon nag bu dikkee, il faut que yéen ngeen am compréhension, jàppale boulanger yi tuuti.
Waaw, léegi sëñ bi.
Ñaata at, ñaata at?
Waaw, léegi dégg nan la. Waaw, léegi man dégg naa la bu président ñëwee.
Waaw.
Li nga fi wax noté naa ko, dinaa ko jàllale ak jàmm. Dégg nga, maanaam daal yéen boulanger yi da ngeen a bëgg a yokk mburu.
Na ma woo, bu mu déglu kenn.
Waaw, yéen kaani yokk na, kon mburu daa war a yokk.
Mais parce que dañoo toog ñaata at ñuy yokk lu nekk, yokk farine te mosu ñoo yokk dara.
Waaw kay, léegi ma ne waaw, baax na, baax na, baax na.
Voilà.
Votre correspondant ne peut être joint pour le moment, veuillez appeler ultérieurement.
Waaw, baax na, na ko dégg daal, na ko dégg, na ko dégg.